Bismillah. Question bi njëkk a posé: ndax takk sa maam bu jigéen bu jur sa yaay, ndax araam na, waaw wala déet? Ban aaya moo ko jàngale? Deuxième bi mooy takk sa bàjjenu papa ak sa tàntay papa wala sa bàjjenu yaay, sa tàntay yaay, araam na wala araamul? Ban aaya moo ko jàngale? Ñetteel ba mooy góor takk moroomu góoram, ndax araam na wala araam? Ban aaya moo ko jàngale? Jigéen takk moroomu jigéenam, ndax araam na wala araam? Ban aaya moo ko jàngale? Nit muy góor takk mala di sëy ak moom wala jigéen takk mala sëy ak moom, ndax araam na araam? Ban aaya moo ko jàngale? Benn bi des mooy fen, ndax araam na wala dagan? Ban aaya moo ko jàngale? Incha Allah.
Ayca, bismillah. Waaye mën nga ubbi sa micro. Yow la ñuy xaar de.
Waly, ñëwul.
Waaw.
Waaye yow tam.
Ah, man ke dama ñëw pour déglu. Waaw, dama bëgg a laaj ci kay mu Laaj ma kay.
Waa laaj. Waa xaar, defal naa. Est-ce que laaj Oustaz Aba dégg nga ko wala déggoo?
Da am question bu ko Dama am question xam ne dama ko laaj ba xam.
Waa, dégg nga ma. Est-ce que Oustaz Aba laaj yi mu fi laaj, dégg nga ko wala déggoo ko?
Laaj yi mu laaj yëpp.
Waaw, ndax dégg nga ko wala déggoo ko?
Man dama am lu question bu ko dama ko bëggoon a laaj question boo xam.
Waa Dégg naa li nga wax, mais dama lay laaj ndax Oustaz Aba laaj yi mu fi laaj yow, ndax dégg nga ko wala déggoo ko?
Dégg naa ko kay.
Waa, jërëjëf. Léegi ndax yow mën nga cee tontu wala mënoo cee tontu?
Ban question nga ak bu mu tontu noonu ban?
Yi ma wax yëpp boo tontu Baax na.
Ban question?
Boo bu la ci neex rek.
Non, ban question, benn question nga wax rek ma tontu la. Li ma xam.
Ci Yàlla.
Ndax nit ki takk maamam bu jigéen bi jur yaayam, ndax araam na wala dagan na?
Da ngaa bëgg ma may la temps bu bëri pour nga tontu wala? Parce que yow la ñëpp fi nekk.
Kii kay jël temps Ñu koy déglu fu mu toll nii. Waaw, jox ko temps fu mu toll nii.
Amin, may ko une heure de temps.
Yow la ñuy déglu de.
Naa ci trop waay.
Loolu kay man jànguma de, jànguma de.
Ah, kon mënoo tontu laaj boobu noonu.
Léegi
Waaw, jànguma de, waaw. Man sama xel la yor rek.
Oustaz Aba doy war de. Ah, sa xel nga kii. Est-ce que Oustaz Aba
Non,
Ma dama am question.
laaj daa métti.
Baale ma, mën naa ko poser benn question?
Waly bi ngay.
Ah, laaj yi Oustaz Aba laaj daa métti trop.
Waly.
Mais je crois pas que mu mën ko tontu parce que jàngul. Waaye léegi Waly Diop, comme que jànguloo, yow da nga topp Mbacke Sakho.
Man dama ko déglu, ku wax alxuraan moom dama ko déglu rek pour doole xam-xam.
Waaw, d'accord. Yow Mbacke Sakho du muy wax, yow ça te convient wala ça te convient pas?
Ah, moom comme diine la wax kay, am na loo xamante ne moom, ah, maa ngi ko déglu ko pour doole xam-xam.
Léegi yow, comme que jànguloo, comme tu l'as dit, est-ce que tu trouves normal nit ki nga xamante ni dafay wax ci diine, moroom jullitam di ko radd?
Waaw.
Kon ce qui veut dire qu'il y a quelque chose.
Ki wax si diine.
Maanaam nga gis kuy wax ci diine, yow nga jàppee ko jullit, nga naw ko, muy wax ci diine, ku mel ne Oustaz Aba di ko radd, kon ce qui veut dire qu'il y a quelque chose qui est pas normal ci li muy wax. Sinon kenn du ko radd.
Di ko corriger Boo waxee du ko xam, di ko corriger.
Kii xamul luy radd de.
Maanaam di ko corriger, di ko corriger.
Non, parce que alxuraan dañ ko traduire si français, man jàng naa français, des fois man dama ko xool si français. Traduction bi.
Non, je dis pas ça. J'ai pas dit ça, j'ai pas dit ça.
Na metti de.
Ah, ok.
J'ai dit su fekkee ne Mbacke Sakho dafay wax ci xam-xam ci diine.
Léegi.
Est-ce que tu trouves normal kuy wax ci diine?
Léegi moom ñu may ko ñaari bunt. Moom jàpp naa ne ñaari rakk lay julli moom, xanaa ñaari rakk ngay julli.
Léegi xaar, Oustaz Aba def xaar, yow Waly, est-ce que di nga lekk yàpp xaj?
Yàpp? Loolu yàpp xaj ko Loolu ko suñu tradition.
Yàpp xaj di nga ko lekk?
Loolu yëfu aada.
Non, man ci diine laay wax, waxuma ci aada, man ci diine laay wax. Ndax di nga lekk yàpp xaj ci diine la moo tax may wax, waxuma ci tradition. Ndax yàpp xaj di nga ko lekk wala doo ko lekk?
Déggoo ma, di diine, si diine mën na dagan, mais duñ ko lekk parce que nekk suñu tradition. Suñu aada boobu.
Ah, léegi Sàngara dañ ko naan wala doo ko naan?
Kan sangara? Man du ma naan sangara.
Ah, pourtant Mbacke Sakho nee na sàngara araamut.
Man dara mën na bañ a xaram, mais du baax aussi.
Da ngaa waa da ngaa gëm ne araam na wala nga gëm ne araamul?
Déggoo ma, dara mën na bañ a xaraam, mais du baax.
Waa D'accord.
Waxu la loolu de.
Dégg Dama lay laaj.
Loo wax nag?
Moustapha, historiquement moom bi mu duggee fii sànq dafa ñëw ne sunna wóorul. Yow déjà yow yaa ngi nangu nga ne léegi jànguloo. Fan nga tegoon li nga doon wax commencement bi, ñëw rek attaqué sunna te yow amoo benn benn xam-xam ne nga jànguloo? Lan moo la war a pousser ngay def loolu?
Kan ci man? Non.
Waaw.
Attaque ma suuna de.
Waaw. Ah déedéet, bi nga ñëwee loolu nga njëkk a wax.
Dama ko doon wax Comme maanaam sa sa moroomu jul sa moroomu jullit Sa moroomu jullit waroo ko wax dajal.
Xam nga xam nga man ak yow ñoo doon man ak yow waa xaaral Waly, man ak yow. Waa xaaral xaaral Waly. Waa xaaral xaaral xaaral. Dajjal mooy lan?
Ah.
Dajjal mooy lan?
Ah, d'après nit ñi ni ñu waxee, dajal moom nekk lu baax.
Lan mooy dajjal?
Alamin, bu ko leeral, bu ko leeral, bàyyi ko ci biir rek.
Lan mooy dajjal?
Gars yi, loolu moo leen naqar, bu ko leeral, bàyyi nga agressé waa ji.
Lan mooy dajjal Waly?
Lan moo dajal? Ah, dajal moom d'après nit ku xamante nit ku bon la rek, xamante ne mu loolu.
Lan mooy dajjal?
Comme exemple, waaw.
Nit ku bon la, dafa yaatu. Lan mooy dajjal?
Asalaamaaleykum Oustaz.
Mbokk, xaaral tuuti rek ñu may. Maaleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi lay nuyu bu baax. Xaaral même une minute rek. Waly, lan mooy dajjal?
Lan moo dajal? Non, dajal moom li ma dégg ci moom, maanaam koo xamante ne comme maanaam nit koo xam ne comme nit saytaane xamante ne day sa xel nit ñi.
Nit ku général, dama la laaj lan mooy dajjal, kan mooy dajjal yi nga wax noonu nit ku loolu c'est général.
Kon général comme nit ku comme nit Kon nit ku bon rek.
Dajjal.
Exemple.
Déedéet, déedéet, nit ku bon loolu dafa bëri, dafa yaatu.
Waaw.
Kan mooy dajjal? Lan mooy dajjal? Lan moo tax ñu koy tudd? Kan mooy dajjal?
D'après d'après suuna.
Alamin, kii dañ koy bàyyi, kii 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 dañuy sonal rek.
Kii dañuy sonal waaye kii mu doon dara.
Waaw.
Kii moom wax dëgg.
Léegi nañ ko bàyyi mu déglu quoi. Waly, léegi mën ngaa toog déglu quoi, mën ngaa tëj sa micro. Mën ngaa toog déglu incha allah.
Waaw, déglu, après dinañ ñëwaat ci yow.
Waaw,
Wala Oustaz Ba, da nga da nga bëggoon ñëw ci moom wala?
mën nga
Non, dama xam ni rek ndeysaan.
Wala ñu avancé.
Yow balaa ngaa ñëw balaa ngaa weddi di saxal luñ la wax fii nga ne xaw ma ko, ba pare nga ñëw di weddi nan lii saxul, li wérul.
Salaamaaleykum.
Kon nag ngay ñëw ñu dugal ay mbir sa bopp, lënt sa bopp nii rek, jàngoo, xamoo, nga ñëw bëgg a wax ni lii ma wér, lii wérul. Te sànq laaj nañ la ci biir alxuraan yi ma laaj ndax dagan na, nga xamoo ci dara. Kon dèjà yow ci gëstu nga toll, waroo toll ci saxal ak weddi. Pourtant yaa ngi ñëw dugg di osé di sax di weddi. Yow su ma juumul, bu dee yaa ngi déglu Mbàkke sax ko ñaari raak ngay jos julli, te nee nga dèjà nee nga da ngay lire français, te pourtant gisoo benn aaya bu la jàngal julli ñaari raaka. Wala gis nga ko? Bismillah. Nu mu tudd Mba Moustapha?
Waly Diop la tudd.
Waly.
Waly Diop.
Wally, ndax yow da ngaa gis benn aaya bu Yàlla di wax alxuraan julli ñaari raaka?
Man? Non, man kan moo laa julli ñaar raka laa julli.
Ñaata raak ngay julli?
Hmm?
Ñaata raak ngay julli?
Ah, li nga man ñetti raka, quatre raka, deux raka.
Ban aaya moo ko jàngale?
Hmm?
Ban aaya moo ko jàngale?
Loolu dama ko fekk ni ko jullee ma ko Ma topp loolu.
Ba pare nga ne sunna wérul. Ba pare nga ne sunna wérul, ko yaa ngi def loo xam wérul.
Non, waxaguma sunna wérul de.
Loolu sunna moo ko jàngale. Damay la loolu sunna moo ko jàngale. Kon yow boo bëggee weddi sunna te yow yaa ngi def même loolu nga xam sunna moo ko jàngale, pare nga sunna wérul, kon da ngay def loo xam yow gëm ngay lii wérul.
Aba, dama la bëgg a laaj daal, comme yow jàng am nga xam-xam si li ñu julee nii, fan lañ ko bind si suuna, ban téere la?
Yow ñu yow teg sujet, non vraiment.
Naan yii leen naxe yii.
Moustapha.
Mooy dañ leen a gëmloo ni maama yow rek dañ leen a gëmloo ni julli bi ñu julli newul ci sunna. Moo tax dañ moom xamu ko, dañ ko def ci bopp bi rek, mais ki la ko wax dara wéru ci. Def nañ ko fii émission spéciale, am na benn émission boo xam ne leen spécial, lépp lu ñuy jullee mi ngi ci sunna, sunna da ko jàngale. Moo ñu la wax xadis sàngam moo ko jàngale ba mu jeex takk takk, amul leen lu ñuy jullee te new ci sunna. Mais comme xam na yéen jàngu leen, leen nax ni li ñuy jullee new ci sunna. Wallahi leen nax suñ ko jëloon tey jii di la ko leeralal, sujet bi lay jël te dafa am si tey sujet bu ñuy jàngale. Waaye li la bëgg a xamal ni boo ñu yàgg a topp rek di nga déglu baax a baax a baax ba sëriñ ñoo ñëwaat ci.
Wala nga dellu suñu vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy jàngale. Lu ñuy def dañuy indi xadis boo xam ne fa ko yonent bi jàngalee, muy lu leer naññ. Kon képp ku la gëmloo ni yonent bi jàngale nu ñuy jullee, kooku moo la bëgg ndax na xam ne jàngoo. Moo tax bu ñu la waxee dara, balaa ngaa weddi saxal, da ngay dem nga vérifier. Mais buñ la wax rek nga weddi mbaa nga saxal, déedéet, lu doy waar la. Kon wax dëgg Yàlla, bëgguñu génn sujet bi, dafa am sujet bu ñu jël tey, waaye julli moom amuñu lépp lu ñuy def ci julli, moo xam su jot ba ni ñuy sambee suñuy loxo, ni ñuy teggee suñuy oom, ni ñuy tàllee suñuy tànk, lépp xadis ko jàngale, lépp xadis ko jàngale, incha Allah. Kon Cheikh Moustapha.
Waaw, macha Allah, alhamdulilah, alhamdulilah. Da nga may jëlal numéro am, comme ça ñu yokk ci groupe bi, incha Allah.
Voilà.
Te alhamdulilah, loolu tamit il faut ñu boole ko ci jour bi ñuy def live, mooy jàngale li nekk ci sunna yëpp. Loolu day bokk ci jour am te ne benn jeudi live spécial lay doon, incha Allah. L'esclave de je sais pas, mënuma lii li ci des. Bismillah, boobu yaa ngi xataraayu di ñëw koy aksil.